Si moom. Ndax ki la bëgg, bëgg moo foor. Ki la bëgg ba dara dul dara. Soxlawul sax nga xam ko. Di la bégee. Di jëlaat say woy. Ba àdduna bi di la woo. Naan am na benn xale bu dëkk Touba bu tudd Ndiaye Lo, Pape, xale bi daf la bëgg.
Ndeysaan.
Loolu mooy mbëggeel pur et dur.
Ndeysaan.
Non, man kay j'ai pas le mot. Kontaan. Lii moom xaaruma koon vraiment. Dëgg Yàlla, kontaan naa, sama xol sedd na. Waa, xam nga lii du lu ndaw. Man ndawalu ma ko, dafa rëy si man.
Asalaamaaleykum waa àddina, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites TV. Mbégte ak joie face à Fatou, seen concept émission bi nga xamante ni nee naa la tubaar fakkaala, macha Allah, lépp loo xam ne fësal la, wane la, dëggal, dañ ko fiy def te du am benn débat, macha Allah. Sama xaalis ne tey nag dama kontaan, dama ànd ak mbégte, ànd ak li nga xam mooy joie. Ku ne xam na ñu ngi ci 8 mars, journée bi nga xamante ne mooy sargal jigéen, tatakal jigéen, delloo ko njukkal. Ñun nag ay jigéen ñi, ñun ay femmes yu brave lan, femmes yi nga xamante ni dañuy teel a xëy di guddee wàcc. Nee naa la ñoom moom 8 mars bi mu nekk weer boo xamante ne ku ne war nga sargal jigéen. Tey nag ma invité sama xarit, sama frère, borom Touba, Ndiaye Lo, mi nga xamante ni nekk na nit koo xamante ne ràññeeku na fii ci àddina, fii ci Sénégal. Mu nekk nit koo xamante ni kenn dootu leen ko présenté. Ma dalal ko nag ci 8 mars bi ndax ku bëgg yaayam la te ku bëgg jigéen ñi la. Mu nekk nag koo xamante ne macha Allah, tey moom laa dalaloon ci li nga xamante ni mooy Face à Fatou. Ndiaye Lo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Fatou, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu képp koo xamante ni bi yaa ngi safoo Sans Limite, di ziare bu baax a baax a baax sama waa dëkk, waa Touba, di ñaanal xalifa général kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, xalifa Baye Fall ak bépp tarixa. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu sunu waa kër, di nuyu sama yaay, ah tubaar fakàlla, macha Allah. Di nuyu Di nuyu sama maam.
Kontaan nga, kontaan nga ci 8 mars.
Su ma nee di nuyu sama yaay kay, di nuyu sama maam, nga xam ne kontaan na. Ñoom ñaar laa am di, macha Allah, tubaar fakàlla.
Ndiaye Lo, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokk internet Sans Limites yi, Ndiaye Lo nekk nit koo xamante ni kenn dootu leen ko présenté fii ci àddina, fii ci Sénégal. Ndax Ndiaye Lo ñu xamee ko ci TikTok bi, Ndiaye Lo boole ci li nga xamante ne mooy commerce. Gis nañ ni Ndiaye Lo da nga gën a concentré wu ci li nga xamante ne mooy TikTok bi, te macha Allah yor nga sa place fii ci Touba di jaay ak yooyu. Ñëwaat ci loolu, gën a valoriser ci li nga xamante ne moom la nekk.
Tubaar fakàlla, macha Allah. Xam comme ni nga ko waxee rek, xam nga nit ki moom lim la wan rek loolu ngay gis. Mais lu concerne sama commerce moom, maa ngi ci focus bu baax a baax a baax. Ndax tubaarkàlla, macha Allah, kuy bañ rek boo ñàkkee ne diw may ma, da ngay concentré wu ci li nga xamante ne bii moo la mën a may. Moo tax tubaarkàlla may ziare bu baax a baax a baax xale yi nga xam ne ña nga fa, ñoom maam Thierno, képp koo xamante ne bi yaa nga fa, maa ngi lay nuyu di la bàyyi xel. Ñoom Cheikh Modou, maa ngi leen ziare bu baax a baax a baax, di leen wax ni seen patron mi ngi ci jàmm ak salaam, alhamdulilah.
Ndiaye Lo, mën nañ ñëw ci début commerce bi, métti woon na?
Waaw, métti na, méttiwul, parce que Yàlla dafa dogal ni nit loo bëgg rek loolu ngay def. Parce que am na si yu bari yoo xamante ne bi jaar naa si menuisier bois, jaar naa si tailleur. Maa ngi ziare waale Baye Mamoun.
Ñëw nga yow mi?
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ziare waale Baye Mamoun Diop, borom marché Maam Jaara, moo ma njëkk a jàngal ñaw, Njaga Gay, taalibe borom daaru bi. Waaw, maa ngi leen ziare bu baax a baax a baax. Jaar naa foofu, jaar naa menuisier bois place bas baabu garage daaru moxte, maa ngi koy nuyuwaale moom it au passage, di nuyu Sidi Fall, sama grand frère, moom it jàngal na ma menuisier bois. Xaadim Diop ma dëkk Mbar, moom it jàngal na ma menuisier bois. Youssou Diaw jàngal na ma menuisier.
Kon yow place yi nga jaar bari na.
Waaw, xam nga nag koo xamante ni bii da ngaa bëgg boo soxlaa rek tee sa poos, da ngay nangoot xuslu. Tubaar fakkaay dañu ay bawal bawal lañ, xamuñu leneen du liggéey, moo tax.
Metti woon na, Ndiaye?
Waaw, dara xëyut xëy rek neex, tubaarkàlla, metti woon na, mais sant Yàlla rek, alhamdulilah. Fi mu ne nii, macha Allah, ñoo ngi sant, donte sax tàmbaleegun, amagun dara, defagun dara tamit, mais noo ngi sant daal, waaw.
Ndiaye Lo, nga jóge ci li nga xamante ni jóge woo ci ba tey, nga débuté li nga xamante ni mooy commerce, nga dem ba nekk ci TikTok, ràññeeku ci, nekk nit koo xamante ni yaakaar naa li ngay wax day yeete wala muy digle wala parfois ngay reprendre lu nit di waxaat. Mu nekk métier boo xamante ni métti na, méttiwul. Bëggoon nañ nga wax ñu yan circonstance nga ciy dund ak yan difficulté ak yan xat-xat ngay dund ci li nga xamante ni mooy métier TikTok bi.
Non, TikTok moom mënuma cee dund lu mën a xer, wax dëgg Yàlla.
Parce que nit mënu ma faa def lu ma naqari wala mu wax ma fa lu ma naqari. Parce que TikTok da ngay passe temps la ni rek, boo amee sa benn temps nga jóg bégal ñi nga xamante ne bi ñoo ngi lay topp, ñi nga xam ne yaa leen woo pour ñu ñëw topp la, nga bégal leen si affaire yooyu, mooy loolu. Mais nekkuma di def loo xamante ne bi war naa cee mën a am problème, nekkuma di def loo xamante ne bi nit war na ma cee mën a xool wax ma ci lu ma neexul wala mu def ma lu ma neexul.
Mais mosoo toppandoo nit ba nit ki mer?
Non, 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 man moom du ma toppandoo kenn mu mer, parce que ñaare balaa maa defal kenn vidéo sax, dinaa def le tout pour ñu déggoo, pour mu xam ne que lii kaf la rek, après mu jeex quoi, ñu def ko soulagé nii. Ku ma ko defal tamit te xaw ma la, yaakaar naa du ma la defal loo xamante ne bi wala mu wax la loo xamante ne mën na laa touché quoi, parce que du ma touché nit, du ma xool fi bon rek mu woo ko fa. Damay xool fi nga xamante ne bi fa la ma ñëpp di xaar, ma ñëw fa kaf ak yow, ree. Après yow vidéo bi dafa lay neex. Da ngay gis ñu bari dama leen defal vidéo, après dañ koy reprendre di kaf ak man, di fo ak man. Boo gisee sama connaissance yu bari ci noonu lañ xamante quoi. Ñu may defal vidéo nii, tooñ leen rek, après ñoo wut sama numéro, ñu woo ma, kontaan naa, damaa ree, affaire yooyu noonu. Loolu plaisir la, voilà.
Ndiaye Lo, yaa ngi ci tubaar fakala, macha Allah. Nee naa la liggéey boo gis payoor lay xaar. Début bi metti woon na, mais tey yaa ngi sant Yàlla, dem nga ba am li nga xamante ni mooy 2 millions abonnés.
Waaw, c'est pas facile moom, wax dëgg Yàlla, mais loolu damay ko sant ñi nga xamante ne bi ñoo may topp, di ma seetaan, di ma safoo, ñi nga xamante ne bi lu ma dugal ñu ne waaw, lu ma def neex na leen, ñoom laay sant. Parce que 2 millions abonnés nag, ah, lii wut ndawut. Yaakaar naa 500 personnes di la seetaan rek, loolu ndawul quoi. Ma laak ay millions de personnes topp la di la xool, loolu ak sant la. Maa ngi sant ñi nga xamante ne bi ñoo may bége, samay follower, maa ngi leen di bége bu baax a baax a baax, di leen wan ne lépp yéen la man.
Ndiaye Lo, amul ku nekk sa ginnaaw wala artiste wala nit boo xamante ni tey moo nekk ci ginnaaw Ndiaye Lo ba Ndiaye Lo egsi fii mu egsi tey?
Nit koo xam ne mi ngi si ginnaaw Ndiaye Lo ba Ndiaye Lo egsi fi?
Artiste wala dara ku lay jàppale.
Ku may jàppale pour?
Pour nga egg fii nga egg.
Maanaam comme sama côté visibilité? Non, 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 loolu moom amut. Non, amut. Man li may gën a daw sama àdduna, loolu si la bokk.
Mu lan?
Maanaam toll fenn rek, diw ñëw ne maa ko tollal fii. Li may gën a daw si àdduna loolu la. Yaakaar naa bu nekkee yàgg nga maa seetaan ba may doog a débuté TikTok ba ni may agsi, di may agsi, di may agsi ba toll fii nii, mosoo gis nit ku taxaw ni Ndiaye Lo man maa tax mu am lii. Te it àdduna du neex ba ma ànd ak benn nit koo xamante ne bii siiw na, di jafandu ci moom pour am si moom visibilité, parce que nit da nga gëm sa bopp. Man nanguwuma loolu quoi, Mënumaa supporter tamit kuy def loolu, kuy tàllal sa loxo diw pour xëcc ma pour man ma yéeg fi nga yéeg. Non, non, nit yaay focusal sa bopp, yaay gëm sa bopp, yaay am sa continuité bopp, yaay xool li nga xamante ne bii lii boo ko defee nit ñi jox la bopp, nga def ko. Mais kantaa may nekk di wéeru si nit wala ma naan nit may ma loxo ma agsi fi nga agsi, loolu ñàkk fayda laa ko jàppe quoi. Nit da ngay gëm sa bopp, surtout góor Yàlla. Loolu la quoi. Man moom kiiw ma nit.
Kenn yaa indi fii sa bopp.
Nit mënut a taxaw ni Ndiaye Lo man maa tax mu agsi fii mu agsi ku dul Yàlla. Waaw, man benn nit laay topp, benn artiste laay topp, mooy Pape Diouf. Man maa ko bëggal sama bopp. Moom rek mooy def dara, ma defal ko promo gratuitement ak xol bu sedd, ànd ak plaisir, moom laa koy defal. Te nag lu mu génnee ma jaay ko, incha Allah. Pape Diouf, Bass Thioung, ñoom laay topp, ñoo ma def loo xamante ne bi ci àdduna nit du ma ko gaaw a def, waaw.
Loolu dinañ ci ñëw. Nga nekk ci milieu TikTok, yaakaar naa tey nit boo amee benn tur bi rek wala nit ñi xam la, da ngay commencé di yëg succès. Parfois nga bañ a jël appel, parfois nga def ne pas déranger. Ah si si si, léegi dañuy laajte ba xam yow, est-ce que yow yaa ngi dund loolu, Ndiaye Lo? Parce que ñu bari tey bu ñu xasee ba commencé am 1 million d'abonnés, dañuy foog ni ñoom waaw mooy loolu.
Loolu nag du dara, ñi koy def moom bay boo ñu jéem koo bàyyi, ndax nit moom kenn du ko lekk, kenn du ko naan, te nit duñ ko doyee dara lu di njëriñam. Yaakaar naa ku wut crédit dem jël sa téléphone woo la, bu la jootee nga ne tuut tuut tuut, boo paree fexeel mu ne.
Nga ni lan?
Ku la woo mu ne tuut tuut, boo paree fexeel mu ne tuut. Waaw, man moom man nga maa woo fekk ma def ne pas déranger, parce que lu damay jàpp, parfois damay nekk di liggéey wala ma nekk di def vidéo wala may monter dara. Loolu su ma ko def damay def sama ne pas déranger wala guddi bi. Mais bu ma paree, ku ma gis sa appel dinaa la woo, parce que nit kenn mënu koo doyee leneen lu dul nga koy jëriñoo. Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Ñiy def loolu nañ ko bàyyi fii, ay succès du dara. Man wax ay succès yooyu, ñenn ci gars yi xam naa ñoom ñooy gis loolu, mais man wax dëgg Yàlla yooyu kiiw ma si quoi, parce que man donga laa, bawal bawal laa. Ñun xamuñu loolu, ñun liggéey jaamu Yàlla lañ xam. Leneen nag nit ñi nag ñooy gis di la teg foo xamante ne bii yow sax tegoo fa sa bopp. Mais nit li gën a baax si nit ki daal mooy na nga oyof. Waaw, parce que exemple rek laa la jox. Gis nga boo demoon aéroport, avion boo koy seen, lu muy gën a yéegal ci boppam ci kaw rek di gën a tuuti ci bëtu nit ñi. Mais nit looy gën a yéegal sa bopp, jàppal ne yaa ngi gën a manquel sa bopp ci nit ñi. Mais avion bu wàccee fa mu nekk dafa xaj, day fees. Mais gars yi nañ jël secret boobu: loo gën a wàccee sa bopp rek, jàppal ne nit ñaa ngi lay gën a sopp, parce que yaa ngi gën a am jëmm seen kanam. Mais ngay gën a yëgal sa bopp, ñu lay gën a baax, ngay manqué.
Ndiaye Lo, do mosoo toog découragé wala nga toog bëgg a bàyyi li nga xam mooy TikTok? Parce que TikTok bari na détail, bari na ay wax yu sew, surtout ma temps yi nga xamante ni dëkk bi xaw na yëngu ci waxu détail yu TikTok yi. Tey en tant que nit boo xamante ni tey boo waxee ñi ñi dégg la, ban message ngay lancé?
Ah, TikTok bi moom li fi nekk bari na coow, li bari na ku ne ngi coow. Mais man li ma gëm, man moom laa gëm, mooy que ku jël sa vie privée def ko si TikTok bi, foo jaar dinañ la coow. Nit dafa am sa vie personnelle boo xamante ne bi yow yaa koy dundal sa bopp, yoonu kenn nekku si. Fexeel ba nit ñi li nga leen di bégale nañ koy gis si yow, mais bul def à chaque fois rek nga leen wan li nga xamante ne bi ci nga nekk, sa dund, sa lépp loo xamante ne bi ci nga nekk nga koy yàq si internet bi. Loolu bu yàggee di nga dugal dara loo xamante ne bi du baax si yow. Moo tax à chaque fois ñu lay coow wala ñu lay indil yenn coow yeeg yooyu. Loolu baaxut. Nit ñi boo leen wootee, bu dee da nga ni man damaa woo nit ñi pour ñu ñëw topp ma, pour ñu ñëw suivre ma, fexeel ba respecté leen ñoom ñi nga woo pour ñu ñëw topp la. Parce que nit ku jël temps wut connexion ñëw abonné si yow di la topp, kooku desee la doo ko dara. Fexeel ba loo koy jox na doon loo xamante ne bi nay ànd ak respect, te nay ànd ak fulla, nay ànd ak fayda. Mais woo nit ñi ñëpp ñu ñëw ci dara, nga woo leen ba nit ñëpp topp leen, ngay teg ci seen loxo ay yëfi ñàkk fayda yooyu noonu, bu yàggee nit ñi ñoo lay baax. Te Sénégal koo fi gis mu gaaw fee soof nit ñi rek, foofu lay nekk, day ëppal ci li muy def. Nit da ngay yem xam ci li ngay def, xam ni nga koy defee aussi, nga xam fi nga koy defee daal. Loolu boo ko defee di nga mucc ci coow yu baree baree bari yi nga xamante ni mi ngi fi am. C'est ça quoi. Ndax fii ku fi wanewul sa vie privée rek, kenn du am droit sa vie privée pour wax ci. Mais ku nekk li ngay dund di ko wane ci biir internet bi, ci la la nit ñi di tooñe. Ndax Sénégal bari na ñoo xamante ne mais ñu ngi fi dugg si vie privée jàmbur yi lañ mën. Mais le fait que yaa ngi wane li nga xamante ne bi moom nga nekk, moom ngay dund, nit ñi am nañ droit wax si. Mais boo teewoon sa vie privée, denc ko, garder ko fa nga ko war a garder, jël li nga xamante ne bii mooy sa nu mu tuddati bu waay yëf yi, sa personnage bi nga xam ne moom lañ la xamee, nga won leen ko. Ku lay balaame, bu la balaamee foofu moo xam, n'est-ce pas? Bu ñu balaamee tiktokeur bi la ñuy waxal, mais duñu wax ak nit ki nga xamante ni moo koy def. C'est ça.
Soo gisee yi di am, doo tiit wala nga bëgg a bàyyi wala nga découragé wala ngay xalaat un jour nga bàyyi?
Non, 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 man moom yii mënumaa tiital, parce que yaakaaruma ne ci àdduna nit dina ma gis yu ñàkk fayda yi nii yenn ci gars yi di def, parce que manqué wu ma daal. Man dafa am yoo bari yu baree bari yoo xam ne dama koy sóoraale, am yu may jomb. Xam nga ragalumaa def dara man, te rusumaa def dara. Ndax bu ma la ragale woon a def dara, bu ma la gisul def ko. Su ma la rusee def dara, bu ma la gisul def ko. Mais dafa am yu may jombale sama bopp. Nit ki yaay sàmmal sa bopp sab der. Dignité moom boo ko xasee ñàkk rek, ñàkk nga lépp. Lu am solo la si nit mooy nañ koy fexee sàmm ba nit loolu wax nit ñi nañ ci teg seen bët. Looy def na doon loo xamante ni bii lu méngoog li nit ñi bëgg la. Li nit ñi bëgg nag di ko def, bu mu tax yow it nga wàcc sa yoon. Defal li nga xamante ne bii moo la war. Loolu boo koy def di nga mucc si yu bari. Moo tax nit mënut a def loo xamante ne bii mën na maa découragé loo ci TikTok bi, comme ni nga ko waxee, nit ñi ni def di ma découragé, di def ay dara mooy découragé. Non, non, man maa ngi ci sama yoon, maa ngi def li ma war a def, maa ngi ci sama bopp, maa ngi ak ñi ma war a nekkal. Kon Yàlla dogal na ne yu bari mën naa cee mucc daal, incha Allah.
Sa diggante ki nga xamante ne mooy Papa Diouf, doomu yaay Thiala ñing bi, Diouf a Njoxo Baye Samba, gis nañ ngeen am benn complicité yéen ñaar. Gis nañ keroog nga benn image boo xamante ne mi ngi jàll, yaa ngi yëg ci kaw seenam bay tuur ay xewal. Bëggoon nañ nga ñëwal ñu tuuti sa diggante ki nga xamante ne mooy Papa Diouf, doomu yaay Thiala ñing bi.
Kooku sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla, kooku buñ doon wax ci moom émission bi, ba ni ñuy tàmbale ba ni ñuy jeexale duñ bàyyi, ndax sama papa la.
Da ko bëgg.
Loolu de nature man dama ko bëgg te Yàlla tax. Mais nag li gën a baax mooy nga artiste mën nga koo bëgg ay ati ati at, doo la lijjanti. Bu la gisee danaan ki ma bëgg nga ne pare na ci ma, mais man ak moom dañoo weesu foofu. Pape Diouf daf ma teg fi nga xamante ne bii foofu la teg doomam bi nga xam ne moom la jur. Ndax lu baree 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 bari damay ko sekk ak moom, mu nekk ku baax, bëgg ma, boole ma si boppam, rawatina jabaram bépp bébé baas, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu bëgg ma, aw ma seen fay daal, ndax lu ma bëgg, lu may yóotu, su sama loxo jotewul sax, ñoom ñu jël ko jottali ma ko. Ñu nekk ay nit yu baax, ñu gore. Wax dëgg Yàlla, su may wax rek loolu laay wax, lu ëmb sama diggante ak moom loolu laay wax quoi. Ndax chaque jour ma wax ci, chaque jour ma wax ci, te benn wax bi rek laay waxaat. Dama leen a bëgg, mais ñoom ñoo ma raw. Teg nañ ma foo xamante ne bii bari na nit ñi bëgg artiste, artiste bi mën na leen bañ a teg foofu noonu. Bu ma amee chance boobu ci moom.
Papa Diouf, nam naa la sama papa ji.
Fatou Mbaye, Fatou Mbaye.
Ndeysaan.
Yow xam nga ne su ma la histoire damay kontaan ma fii.
Ndeysaan, ndeysaan, yaa ngi en direct papa, yaa ngi en direct Sans Limite, sa doom lañu invité.
Oh, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, yaa ngi en direct, sa doom lañu invité, Ndiaye Lo mi ngi.
Ndiaye Lo.
Waaw, papa, damaa bëgg nag yow rek yaa ko mën a jooyloo. Damaa bëgg nga wayal ko ndax mi ngi commencé di tur xewal, waaw.
Ndiaye Lo.
Waaw, sama doom ji kontaan na.
Ay waay.
Bàyyi ngi way doomam Njaay Loo, xale nga waaye yaa am jom.
Ay waay.
Ndeysaan.
Yow yaa dëkk Tuuba, sama doom ji.
Ay waay.
Ndeysaan.
Dëgg dëgg Njaay Loo, kontaan na.
Maa la gën a bég.
Ndeysaan.
Ki mooy rakk Faatu Mbay.
Ndeysaan.
Bébé mooy sa yaay.
Ndeysaan.
Njaay Loo Tuuba.
Ndeysaan.
Kontaan na.
Ndeysaan.
Yaa saf gone yi Njaay, yaa saf mag ñi.
Ay waay.
Ndeysaan.
Njaay Loo Sénégal kontaan na.
Ay waay.
Ndeysaan.
Mais ah tey
Ndeysaan, ndeysaan, sama papa ji, yaa ngi en direct fi nga xamante ne mooy Sans Limite. Ñi invité sa doom tey, ñi koy ñi toog di waxtaan ak moom ci yow, mu ne moom Papa Diouf laa bëgg. Ñi bëggoon tey nga defal ñu témoignage ci moom.
Waaw, mais Fatou, loolu moom dama ci kontaan lool, c'est avec un grand plaisir mu dugg pour def ay seere ci Njaay Lo. Njaay Lo nag, mën naa wax lu bari ci moom. Ndax ki la bëgg bëgg moo foor. Ki la bëgg ba dara dul dara, soxlawul sax nga xam ko. Di la bégee. Di jëlaat say woy. Ba àdduna bi di la woo. Naan am na benn xale bu dëkk Touba bu tudd Njaay Lo, Pape, xale bi daf la bëgg.
Ndeysaan.
Loolu mooy mbëggeel pur et dur.
Ndeysaan.
Yàlla di dogal di dogal ba mu xamanteeg Demba Waar. Ba mu xamanteeg bébé.
Ndeysaan.
Vraiment, ma commencé nag di ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Muy xale bu set loxo.
Ndeysaan.
Xale bu am discipline. Xale bu gëm boppam, xale bu bëgg boppam. Tey mën naa ni tey TikTok bi, bu nekkul ci kaw, kenn féetewu ko kaw.
Macha Allah.
Ba pare mu boole ko nag ak diplomatie ak fair play.
Ndeysaan.
Képp ku bokk ak moom li muy def, Njaay Lo tàllal na la loxo.
Ndeysaan.
Parce que il a le sens de partage. Dafa nekk xale. Am ñu ko bëgg di ko suivre. Ay followers am. Mais yamul ci loolu, mais day partager.
Ndeysaan.
Donc muy def ay gestes yoo xam ne ay gestes yu may marqué la.
Ndeysaan.
Di nag participer ci sama liggéey bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Parce que liggéey boo gis day am de génération en génération.
Ndeysaan.
Donc muy reprendre samay morceaux. May kontaan, gis nga su ma toogee di ko seetaan, muy woy samay woy, damay am fierté, parce que li tax may kontaan mooy dama gis ni que li muy def da ko, maanaam daf ko sentir, daf ko neex.
Ndeysaan.
Donc vraiment tey ma kontaan lool lool lool.
Ndeysaan.
Lool ci def ay témoignages am ci moom.
Ndeysaan.
Parce que musuma am occasion pour defal ko ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma bëgg nag Sénégal yëpp ñaanal ko.
Ndeysaan.
Xale la, jeune la, il a tout son avenir devant lui. Donc te mi ngi liggéey liggéey bu set. Ndax Njaay Lo ci comique da lay décompressé.
Ndeysaan.
Njaay Lo boo ko seetaanee da ngay kontaan.
Ndeysaan.
Du wax dara loo xamante ni day déborder, wala loo xam ni maanaam day jéggi yoonam. Tout en restant vraiment zen, xale bu yaru, xale bu yiw.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, man maa ngi koy Njaay, maa ngi lay ñaanal fils.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal affaire yi gën a xaay, saawaan baawaan ca kaw a kaw a kaw a kaw.
Amin, incha Allah.
Ndeysaan.
Gis nga li may wax rek. Liggéey mooy wane boppam. Yow forcé woo dara, sa liggéey moo la andi fii nga toll. Waaw, liggéey mooy wane boppam. Ndax dëkk ba Touba.
Ndeysaan.
Tey waxatuma Ndakaaru, mais all around the world, dans le monde entier. Tey marqué nga sa empreinte, sa tampon. Ñu ngi ci analu internet bi tey.
Macha Allah.
Loolu nag liggéey moo la ko may. Nga jàkkaarloog sama doom Fatou Mbaye.
Ndeysaan.
Moom tamit Njaay, ni nga mel ci man noonu la mel ci man.
Dëgg la, dëgg la.
Kii bi may topp dafa yàgg boobu ba dara dul dara la.
Dëgg la, dëgg la.
10 ans, 12 ans du ay caaxaan.
Waaw, leer na.
Waaw, moom danaan ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox.
Dëgg la.
Man Pape Diouf mooy sama papa. Muy guddi di bëccëg, dara impressionné wu ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te nag loolu rek mooy féetee.
Ndeysaan.
Kon yàlla na leen yàlla lafal cat.
Amiin waay.
Vraiment, yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci yoon. Fatou Mbaye aussi sa carrière, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi liggéey liggéey bu am solo. Wax dëgg yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Marqué nga sa empreinte tey ci réew mi.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Kontaan naa daal.
Kontaan naa daal, Papa Diouf, Papa Diouf, sama papa, sama xarit, yaakaar naa ne yow, ku ne xam na sama diggante ak yow, kenn dootu ko wax waa Sénégal. Ngay waajal nag bis bu rëy, bis boo xamante ni ndax ñi ngi ci le 8 mars, presque le 8 mars ngay sargal jigéen ñi, macha Allah, ñi bëggoon nga ñëwal ñu ci loolu rek.
Waaw, xam nga nag jigéen moom mooy sunu yaay. Te jigéen mooy lépp. Te ku ma xam-xam ni man dama fonk jigéen.
Ndeysaan.
Ci woy yi. Ci acte yi.
Ndeysaan.
Te loolu moo am solo parce que jigéen rek moo jara yërëm.
Ndeysaan.
Jigéen dañ koy suturaal. Jigéen dañ koy sagal.
Ndeysaan.
Jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy tagg, jigéen dañ koy kañ. Ndax njureel dafa foor, kenn amul fayam. Donc nag loolu, bu ngeen amee bés boobu ci benn bés boobu ci at mi.
Ndeysaan.
Sunu wareef mooy bés boobu mu nekk bés boo xam ne bés bu am solo lay doon, bés boo xam ne duñ ko fowee, duñ ko caaxaanate. Nit ku nekk nag ak ñi nga mën a sagalee jigéen.
Macha Allah.
Donc je dis que dugg nañ ci weer bi, man du ma ne sax le 8 mars rek, mais dama ne c'est le mois de la femme. Waaw, donc at mi yëpp mën nañ ne sax jigéen ñi yéen a ko moom, mais weer wi dañ leen koo jagleel uniquement pour yéen jigéen ñi.
Macha Allah.
Donc ku ne xam ne ni fan yi moom Iris.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, melomaan yi bëgg nañ ko. Muy boîte boo xam ne man personnellement man la gën a neex. Je me sens bien. Aw ma sax jot, Fatou.
Dëgg la.
Gars yi ñoo may woo di ma sonal, mais Pape, kañ ngay joué?
Ndeysaan, dëgg la.
Mais bi Yàlla dogalee ñu démarré Iris, man maa ko gën a bëgg fan si léegi. Man bu vendredi jotee te joué ma, du ma am lu ma neex.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Léeg-léeg sax su may tukki damay organiser wu ba vendredi du ci bokk.
Ndeysaan, dëgg la.
Donc vendredi bii di ñëw nag maa ngi jox rendez-vous sénégalais yëpp.
Macha Allah.
Rawatina nag les femmes. Nañ ñëw fekk ma Iris.
Dëgg neexul.
Ñu woyal leen, comprendre nga? Te temps yi li ñu jël daf maa neex ndax morceau bu ma démarré ñoom ñoo koy yeggale.
Dëgg la.
Loolu moom daf maa saf. Kon maa ngi invité ñëpp.
Macha Allah.
Di woo ñëpp Iris.
Incha Allah.
Di woo sama doom Ndiaye Lo, mais nag barki démb man ak moom dañu def di woo bu garaaw.
Waaw, nga ne ko lii sax du lan, Ndiaye Lo day jooy de, waaw.
Mais keroog Ndiaye man sax daf ma jooyloo.
Non Ndiaye, nga ne lii sax du lan? Paa boo xam mu way, boo xam mu way, paa boo xam mu way, lii sax du lan?
Mais Ndiaye ñëwaatal ci loolu.
Ñëwal, lii sax du lan? Ñëwal.
Non, baal loolu, sama xol bi dafa tooy.
Nee na xolam dafa tooy, waaw.
Ndiaye Lo dafa daw sama yaram.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi xaar. Yaa ngi dégg? Mu woy man nu ma lay woowee. Ma chérie boy, nii laa lay woowee. Mais Ndiaye jaar feneen, ma ne boy bi ku garaaw la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais Ndiaye pare nag, vendredi bi di ñëw foofu ngay jaaraat de.
Waa jeex na, bul jaaxle, vendredi dañ koy dëbb.
Ndeysaan.
Dañ koy gën a pare.
Ndeysaan. Papa Diouf, maa ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi nuyu internet Sans Limites yëpp.
Macha Allah.
Fu waay mën a nekk dans le monde entier.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Kontaan naa.
Merci Fatou.
Ndeysaan, kontaan naa Papa Diouf, kontaan naa. Nii nga mel ci man, oyof, su ma la wooyee nga wuyu ma, waxtaan ak man, macha Allah, kontaan nañ. Ami internetu Sans Limite TV, nee naa leen face à Fatou lépp la fii lay xewee, dañuy fësal di wane. Ku ne nag mën naa la defal surprise mel ni ci ki nga xamante ni moom nga bëgg. Ndiaye Lo, loo wax?
Non, man kay j'ai pas le mot. Kontaan. Lii moom xaaruma koon vraiment. Dëgg Yàlla kontaan naa, sama xol sedd na. Waa xam nga lii du lu ndaw. Man ndawalu ma ko, dafa rëy si man. Xam Pape Diouf mën naa wax si ku ne, parce que ku ne bëgg na mu wax si moom. Mais le fait que mu jël temps am wax si man, loolu sant daal, sant naa bu baax a baax, te gën naa ko jàpp nag, yokk si li ma ko jàppoon. Ndax même man mi sax jàpp mu woon ne nii la ma bàyyee xel. Man xam naa ni bàyyi na ma xel, mais jàppee mu woon ne à ce point toll na fi, wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi sant daal, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Non, amatuma lu may wax kay. Wax, je sais pas le mot waaw.
Ami internet Sans Limite, nee naa leen mbégte ak joie face à Fatou Ndiaye Lo lañ fi dalaloon. Waxtaan bi xam naa duñ ko mën a guddal, dañ koy yemale fii. Ndiaye Lo, lan ngay wax ami internet yi ak sa fans yi nga xamante ne Ndiaye Lo rek lañuy topp?
Waaw, bu loolu weesoo, maa ngi nuyu képp koo xamante ni bi yaa ngi bàyyi xel Ndiaye Lo, jëmm ju oyof ji nii. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, rawatina ñi nga xamante ni bi ñoo may topp si Facebook, TikTok, Instagram, YouTube ba WhatsApp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni leen Fi ngeen teg seen loxo foofu la, yéen a ngi topp ku jara topp, waaye nag bëgg ngeen ku jara bëgg, yéen a ngi bàyyi xel it nit koo xamante ni bii ku jara bàyyi xel la, ndax noppi naa, téye naa sama làmmiñ. Ah, du dëgg, téewuma sama làmmiñ.
Ban message ngay lancé?
Maa ngi ñëw, damay nuyu ñi may safoo. Noppi naa, téye naa sama làmmiñ, ah, du ma dugg lu sama yoon newut, du ma wax lu sama yoon newut, bariw ma wax, macha Allah, yaru naa boole ci. Ma nekk nit ku baax koo xamante ne bi oyof naa, xale laa, bëgg lu baax, bañ lu bon ak déggu ñaaw ak maytu gone jigéen yu bon yi. Du dëgg, macha Allah, loolu laa doon nuyoo ñi nga xamante ne bii ñoo may bàyyi xel. Bu loolu weesoo, yéen sama moroom yi, yéen sama moroom yi, yéen ñi nga xamante ni bii yéen a ngi si internet bi, lu ci mel ne wàllum TikTok ak ci lépp lu nga xamante ni bii ci ngeen mën a nekk rek, am leen ci fulla. Am leen ci fulla weesuwul mooy lépp lu nga xamante ni bii yéen a ngi koy wan nit ñi, na doon loo xamante ni bii lu dëggu ci yéen la. Lépp loo xamante ni bii tamit yéen a ngi koy def, na doon lu ngeen di bàyyi xel, loo xamante ni bii lu jaar si yoon la. Ndax mënoo ne da ngay woo nit ñëpp ñu ñëw topp la di la suivre, ñu ñëw ngay teg seen loxo loo xamante ni bii du noonu. Loolu du respect sax. Nit boo ko fexee ba mu topp la, jéemal di def chaque jour looy teg ci ay loxoom rek, nay nekk loo xamante ni bii lu yanu maanaa la, lu baax lay doon tamit, lu am solo lay doon daal. Bi topp mooy ma ñëw ci journaliste yi. Ñenn ci journaliste yi, ci ñi ma ko sañ a wax, dama leen koy dagaan lii, di leen ko ñaan. Boo leen di dékk micro koo xamante ni bii dafa siiw, wala nit ñi di ko xaw a bàyyi xel tuuti, boo leen koy waxloo, dee leen ko waxloo loo xamante ni bii lu koy avancé loola. Parce que bari na ci journaliste yoo xamante ni bi dañuy jël ko mel ne genre Ndiaye Lo gi rek ne ah, xaar ñu dem waxloo ko ay bal. Bu waxee ay bal, après ñu xool li mu wax lu ci d'abord ñu dagg ko dugal ko, après nit ñi waññeeku di dal ci kaw Ndiaye Lo, alors que ñoom journaliste bi seen produit jàll na, mais mënuñoo xam conséquences yi ci mën a fekk Ndiaye Lo. Yenn ci journaliste yi def loolu, maa ngi leen di ñaan lillahi wa rasuli ngeen koy bàyyi, ndax am na ñoo xam ne matuñu. Te ñu bari ñu ngi ci TikTok bi di def ay comédie, di bëggal nit ñi, mais boo leen dekkee micro, pour ñoom loo leen wax loo rek war nañ koo wax, alors que demeewul noonu. Nit da ngay am communication. Boo mënul communiquer nag, baal. Yéen ñi nga xam ne nag mënu leen a communiquer, ngal la rek maa ngi leen di ñaan, képp ku leen dékkati micro, wax loo leen ci loo xamante ni bii mënoo leen ci wax, nee leen ko jéggalu. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu sama xarit, sama doomu ndey Senzo Babito élément roi mi nga xamante ni bi Yàlla dafa dogal ni moo ma bëggal boppam, muy sama jumeau, man ak moom du tey, du yii yëpp daal, démb la woon. Di nuyu roi bu Ndiaye Lo, di nuyu sama pël bi nag Nderenge. Su ma nee L S, moom xam na.
Ah, sa copine bi ngay nuyu.
Bàyyi ma, sama pël bi maa ngi koy nuyu. Su ma nee L, Su ma nee L ne S, sama pël bi xam na ni moom laay waxal.
Copine benn la.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu ñëpp ñëpp, képp koo xam ne.
Moom rek ngay nuyu.
Di nuyu Bamba Tall TCM, Pape Sow Dias bijouterie Faramaren, di nuyu Goro cosmétique, mais nag di nuyu Issa borom bio seen sang mi nga xamante ni mi ngi ci Ouest Foire di ko toj. Xale yi bëgg nañ ko. Maa ngi ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xamante ne bi dégg nga sa tur nag, maa ngi lay ziar. Ku déggul sa tur rek, jàppal na yaa ngi ci xel mi, mais yaa ngi ci xol bi. Wasalaam.
Kon daal pël bi rek ngay nuyu, nuyoo keneen?
Maa ngi nuyu sama pël bi.
Ah, moom Moom kese.
sama pël bi. LS.
Ah.
Oh.
Moom kese la. Ami internet de Sans Limites, nee naa leen ñu ngi ci journée bi nga xamante ne mooy 8 mars, bisu jigéen ñi, sargal jigéen ñi, di ci profité waale di nuyu ki nga xamante ni mooy Ngone Saliou, moom tamit jigéen bu mën góor la. Penda, nee naa la lépp jigéen di def rek góor da koy def. Sama caméraman bi nga xamante ni ñaawul benn yoon. Tey nag Fallou laa jàkkaarloo, ak ma bëgg ak meilleur, kenn du yow, yaa ma bëgg nag, sa pull lan la, yaa mën a sañse. Ndiaye Lo, kontaan naa ci yow, gis naa ñëw bi, gis naa bàyyi yitte yi, gis naa bàyyi soxla yi, c'est pas facile nga déplacé wu ñëw fekk ma tey fi nga xamante ni mooy Sans Limites. Maa ngi la ciy jaajëfal, di la ñaanal jàmm. Xam naa ne sax ñibbisi nga léegi Dakar. Léegi ñibbisi nga ni.
Buy ma man bawal bawal laa. Waa Dakar nag dañoo dof. Xam nga lu ñu dofee mooy Yàlla dogal na ne ba Dakar jënd ak jaay ak fexe ba lekk seen xaalis laa fi seq ak ñoom. Man lu ma am Touba Lu ma am Touba laa ko jëme.
ngay xas yow.
Waa Dakar dañoo dof. Lu ma am Touba laa ko jëme. Te xanaa xamoo ne ñun bawal bawal yi léegi ñu dirisa fii ci kanam. Xanaa xamoo ne ñun Ñun bawal bawal yëpp ñëw Dakar, buñ booloo woon léegi ñu jël dëkk bi, réew mi ñu moom ko, incha Allah.
ñibbisi woo.
Parce que nag ñu ngi waaj a nangu lu may ñibbisi. Man ma dëkk Touba, dëkk be daa ma ko mën a weccoog dara ci këru àddina.
Daa neex de, daa neex de. Dig daje ci beneen artiste ak beneen daanaan. Di profité wàll di nuyu ki nga xamante ne mooy Mami Babacar. Mami Babacar, nee naa la sama teint bu baaxee, bu jongomee, bu meilleuree, yow la. Tubaar fakkaala, borom lait de corps yu baax yi, borom savon yu baax yi. Mami Babacar, maa ngi profité wàll di la nuyu, di la wax ni la maa soxna Bato dinañ dal sa kaw du yàgg léegi. Tubaar fakkaala, sénégalais yi dinañ kontaan, dinañ bég ci yow. Di daje ci beneen artiste ak beneen daanaan face à Fatou. Man duma lay woowee.
Ma chérie boy, nii laa lay woowee. Ay waay, ragaluma jigiraay sala yaay ndeero. Dama la naan Suka baby, ay waay, my honey. Ah, loolu dama koy denc ba 8 mars, ba vendredi.